Asalaamaaleykum waa àddina, asalaamaaleykum waa Medina, asalaamaaleykum waa Ngir Fass. Waaw, ñu ngi bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp. Xam nga, ci at bu bees bi ñuy dugg nii, xam nga, di 2021, yàqamte woon nañ trop, wax dëgg Yàlla, 2020 bi jàll, parce que bëriwoon na tiis, bëriwoon na naqar. Mais ñu ngi Yàlla année bi ñu dugg nii, Yàlla def si jàmm. Xam nga, année bi dàq si année weesu yëpp, xewali saan baawaan, Yàlla bàyyi fi, kattanal ñu bàyyi fa maintenant yëpp, sumay supporter, sumay fans, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ne bonne heureuse année. Xam nga, ñu yàgg ko feete ay ati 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 at, ñu ñëpp kenn bañ ci manqué. Maintenant géeg àdduna yëpp daal, maa ngi bëggee ñëpp, di leen wax ne bonne heureuse année. Jaa ngi jëf. Sama mbokk mbër yi, surtout sama mbokk mbër yeeg, xam nga, sama amateur yeeg, xam nga, sumay parents, sumay supporter, képp ku may jàppale, autorités yi nekk maintenant ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp, di leen ñaanal bonne heureuse année, ñu yàgg fi lool, xam nga, te ànd ak wér. Année bi daal, xam nga, dàq si année yi daal, vraiment année bi daal na gaaw, na gaaw a dem sax, yaa xam te naa daal mi ngi jot fu nekk nii quoi, gars yi am jàmm quoi, yaa gaynde.